Donc dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dem xooli clip bi, ñëw daal di waxtaan ci weer wi nga xam ne moom seen weer la. Ayca.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di waxaat ni jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Serigne Béthio sama yaakaar ja, yàlla na yërmandeem dolliku ci ñun. Di bég lool ci teew bi ma teew fii, di siyaar ëtti këri diine yëpp, di jiital ci siyaar bi xalifa général kullu murit, Serigne Mountakha Bassirou, di siyaar Serigne Cheikh Saliou, di siyaar Serigne Saliou Ndigal Cuun, jàmbaari Serigne Béthio ji. Tey nag un élément de Cheikh Béthio moo teew fii. Ni ma koy faral di waxee, nous sommes des purs produits de Serigne Béthio. Bi may mujjee def ak yow émission, yaakaar naa bi ñu ciy wax, maa ngi naan la Pape Mboup élément Serigne Saliou la, taalibe Serigne Béthio la, di ab cantaakoon. Donc bu ñu teewee fii ci événement bi nga xamante ni ñoo ngi ci weeru koor, waaye mu tombanteeg bisub daje Serigne Saliou ak Serigne Béthio, muy tey jii di 17 avril. Donc télescopage boobu Serigne bi rek commande.
Du hasard.
Donc mbégte laa am daal ci jàkkaarloog yéen ngir ñu fësal suñu cofeel, gën a fësalati suñu cofeel ci Sëñ Béthio.
Nañu dem xooli clip bi te ñëwaat léegi, daal di yeggal suñu waxtaan ak ki nga xam mooy sëñ Pape Mboup. Xam nga ñoom sëñ la ñuy dégg, sëñ Pape Mboup, te ñëwaat léegi ci plateau bi. Ayca.
Tase dëkku Yàlla waa fa la lépp doorewe jamonoy coorono. Wax leen ko, tase dëkku Yàlla fa la lépp doorewe jamonoy coorono. Daje ba di solution ji cantaakoon ay gaañi nanu booloo. Daje ba ma leeral ni taw féexu Yàlla ci jaam bi du jur coono. Ndox moo fekkewul baawa muy taabul jee ma jiitu ca xuus ma. Ñu fësal suñu cofeel ci di seet nu ci waawaay ma ne nu xam ci di seet. Cheikh bi jàngale na ana ñi mokkal soññe am na waaye du nu xaare bu ñu doowoon fasu jagoor ñoo ànd ak borom ndigal ay ndamam jëfa fi faw borom bi saako daje mag Sëriñ Béthio ngir wane li mu doono. Inna la sina yu bàyyoo naka ina ma yu bàyyoo wax Yàlla ngee gëm leen ko. Ndigal la jëfe ji woon ca toolu baay ba waa dëkk yoo foofa lay rawee. 17 avril 46 moo nu may leen. Bu kenn wuutee cheikh bi woote na maati. Bu kenn wuutee cheikh bi woote na maati. Madinatu Salaame dëkk ba
Ay ci am na solo. Donc damaa mës a toog ak moom, nu waxtaan ci loo xam ne lu riche la, lu fort, waaye dafa xaw a yàgg. Dama bëgg tey nu waxtaanaat, ma laajaar la Pape, kañ nga commencé way?
Waaw, Pape Mboup bi muy way, yaakaar naa carrière bi ñu ko tàmbalee 2012 daal la xam ne ci lañ def suñu première single di woy sëriñ bi. Ci jamono yooyu la sëñ Béthio tàmbali nekk ci liggéey boobu, nekk entre diggante Rëbës ak dixième. Lépp di ak cant nag. Ku ne xam na ni par source d'inspiration ma woy ci sëñ Béthio ni yéeneel ma sëñ Béthio, c'est-à-dire ci rendre hommage Cheikh Modou Kara, rendre ci hommage Cheikh Bass Abdou Khadre, ndax ñoo fekki sëñ Béthio dixième, ñoo ko fekk si Rëbës. Donc nag ci contexte boobu, c'était pas si facile à ce point nga wooyee noonu, te ku gëstu texte ba da nga xam ni texte la boo xamante ni cri de cœur la. Waaw, exaltation du moi daal la ñu def foofu, mooy lyrisme.
Waaw. Mais tey bi ngay commencé way, xanaa am nga ci laaj nga sëriñ bi wala nga laaj say waajur, nu mu demee woon bi ngay commencé?
Waaw, bi may tàmbali way, c'était à bas âge la nag bi may tàmbali, ndax Bambey, man je suis man Bambey laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, di siyaar kilifa yi fa ne yëpp.
Ban Bambey, taax?
Bambey taax. Bambey sunu bàjjen Ayda Mbooj sama bàjjen la, El Hadj Abdoulaye Dia ma fa nekk sama mag la, sama Ousseynou Kassé sama mag la. Donc nag bi ñu koy tàmbali, nekk di jàng yombutoon nag, ndax parent du mën, parents yi duñ comprendre ngay jàng di ñu bëgg nga exceller. Ñu gis la ngay woy. Donc da ngay boole culture ak religion, yombutoon nag. Waaye li tubaab naan connaissance en soi, ci ndimbalu sëriñ bi néegu xam naa ne daal sam papa bu ma góorgóorloo ci njàng mi.
Moom dina ma ba ma woy, dina ma ba ma woy. Donc moyen yu baax la may laaj, c'est-à-dire bu ma génn ci cinq premières yi. Sëriñ bi dogal nag ba ma ko tàmbalee génnuma ci cinq premières yi. Su ma jëlut première, jël naa deuxième. Waaw, bégal ko ci loolu. Par la suite mu ne ma rek demal nga woy ba ma am liberté, parce que stratégie boobu rek laa mënoon def. Xam naa ni njàng mi daal moom fa la ma mën a coller motif, te bu baaxut li ma bëgg a def du baax. Donc nag par intelligence, parce que parent ak doom ak waayjur da war am complicité bu am seen diggante. Mooy yow xale bi li ngay doon doon xale, sa waayjur sa nawle la, mais nag da ngay xam yan stratégie ngay teg pour mën a communiquer ak moom, fan nga koy jaar.
Fan nga koy jaar.
Foog nga am loo teg ci mu mën la ubbil. Donc nag gis naa ni foofu rek la ma mën a coller motif. Donc foofu nag ma jëmbat ci fulla nag. Waaw, bëgguma kenn raw ma, ndax sëñ Béthio nag prôné l'excellence. Ma jëmbat ci fulla, bu ma ko indilee notes yu baax, indil ko moyen yu baax, mu bég daal di may ñaanal ni ma mën ngaa, ndax lii rek laa soxla.
Nga tàmbalee doxal. Yëf yi dox.
Man li ma la bëgg a laaj si côté fulla bi ngay wax noonu, mooy bokk nga si ñi nga xamante ni ñoo njëkk a dem si boîte de nuit def li nga xamante ni mooy cant bi ngay cant yi ngay def. Lan moo la ci dugal? Religion ak business la wala religion ak new innovation ak ay innovation yu bees?
Dama ko wax ni jamono bu dee dox da ngay dox jéem ànd ak moom, nekkal à jour.
Dëgg la.
Ci woy yu ma woy nga xam moom la ma àddina sépp xamee muy fooy añee, te bi ñu defee émission nga ni ma tey jii ma leen waxoon fi may añee. Yaa ngi rappelé wu?
Maa ngi fàttaliku.
Donc ma xam ni àddina lu amul structuration du dem, te nit soo bëggee dund ci àddina da ngay fexee méngoog sa jamono. Mission bi ñu yor, mission bi Serigne Saliou te dafa universel. On tend vers la perfection et on veut sillonner partout dans le monde pour wane Serigne Saliou li mu def. Serigne Saliou mooy marchandise mu neex a jaay. Donc nag métier booy def, amour la d'abord moo ca war a jiitu. Man tey bu ma toogoon ca palais bee tey jii, buñ bala maa prêter serment damay bind woyu bees génne ko, nit ñi bëgg, ma soog a prêter serment.
Eh waay.
Ndax amour la. Ma xam ni nag comme li maa ngi koy def te am naa ci amour d'abord, te sëriñ bi defal na ma ci don, fekk naa samay mag di ko def, ma jaar ci seeni tànk ba sëriñ bi am lu ma defal, ma gëm ko nag, xam ni nag lii nag soo ko jaaree fi nga ko war a jaar, ah, fi ñëpp àgg mën nga ko weesu.
Mais boîte de nuit bi tontu.
Waaw, boîte de nuit bi.
Boîte de nuit.
Li tax ñu def ko mooy dañoo gis ni lu toll ni ay jour it yi wala week-end yi, nit ñi dañuy faral di dem di nekk ci yeneen.
ak business
Ku ne xam na ni sax lépp looy def te di ca bég rek, tawféex la daal. Ma gis ni daal ak cant la. Te sëñ Béthio nee na cant bég tey bégle la. Da ngay togg ñam yu neex te bari, séddale ko, doo ci am xejj ak seen, jubli ci bég yow ba noppi di bégle. Ma ni jour Korité, pourquoi pas guddi gi ñu woote Pentola def ko entrée 5000.
Waaw.
Ah, Pape Mboup marchandise mu yor du marchandise mu boppam, Serigne Saliou laay jaay ak sëñ Béthio. Te mu leer ma ni xol yi Serigne Saliou ñi ko bëgg te doonu ñuy murit ñoo ëpp sax ñi ko bëgg te doonu jullit. Je parle en connaissance de cause. Ma waxtaan ak samay staff ni nañ songu Pentola, ñu ne ñu Pentola luñ fay def buñ mën leen dara, loo utul doo ko am, te l'homme n'est rien d'autre ce qu'il projette d'être.
Waaw.
Ma woote Pentola def ko entrée 5000. Yaakaar naa bi ñu toogee fii ci sa plateau ba ñuy def direct ci lañ gis ni Pentola fees na del.
Fees na del.
Tey li may def dama ci ànd
Direct. Dañ lay sax woo ci plateau bi ne la pour nga gaaw ñëw. parce que
Pour yaa ngi koy rappelé wu, yaa ngi koy rappelé wu ci laa xam ni Dama ànd ak ay ndaw ñoo xamante ni ñun soxlawuñ micro entreprise lañ yor.
Dëgg la.
Micro entreprise la boo xamante ay ndaw ñoo ci nekk, ñoo xamante ay ñu am ñu am seeni diplôme, ñu am niveau ñoo ci nekk, ànd ak man di ma coiffé. Sama manager directeur d'école la, li muy doon doon ndaw, Abdou Aziz Mbaye, ànd ak man. Donc nag ñu xam ni suñ ko organiser, structuré ko, mën nañ ci am addina, am ci àllaaxira, am cim koom nag.
Mais Pape, fi ñu toll ni li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li, te vraiment dañoo am yeneen invité, te li ñu gën a tey handicapé mooy xale yi toog ak man dañoo yéex a ñëw, dañoo nekk en retard, ba tax na peut-être xam naa loolu mooy tax li ñu waaw, peut-être loolu mooy tax li ñu war a am ci temps yëpp duñu ko am. Dama lay bàyyi nga wax ñu say projet, wax ñu looy waajal. Yaakaar naa ni li amoon daaw géej am daaw, ren dina amaat.
Dina amaat bu baax a baax.
Wax ju sew ji ngeen dimbali ma ci rek, damaa am ay Dama am invité.
Bàyyi leen wax ji. Dañoo tardé, bàyyi leen wax ji.
Jiitee di def wax bu sew, ñun lu ñuy def?
Waaw, projet bi daal dañoo am album 12 titres bu nekk ci sunu kanam. Ñu tuddee ko Serigne Touba la solution. Yaakaar naa single bi ñu génne ci sëñ Béthio di ko rendre hommage sunu sang bi, lu nu ñu mel nag mooma, ndax sëñ Béthio projet de société la yor. Donc tey bu ñu ñëwee ci plateau bi ñuy wax ci 17 avril, dem ba jug te waxuñu ci 17 avril, boobaa cantaakoon yi dana ma jàmm.
Dëgg la.
Te boobaa Sëñ Béthio lim ma defal day mel ni xamuma ko. Tey bu kenn bëggee Pape Mboup, c'est grâce à sëñ Béthio. Donc ñu ngi koy ñaanal lépp mooma cuun. Donc Serigne Touba la solution moo nekk ci kanam. Ku déglu woy wi, woy album bi su gën album 12 titres la, te album bi dafa ànd ak ay tournée nationale, ay tournée internationale. Di ci woo ñëpp, di ci wax ni képp ku ci bëgg a jàpp, ñëwal nga jàpp ci, ndax liggéey la boo xamante ni soxla nañ ci ñëpp, soxla nañ ci ñëpp, soxla nañ ci ñëpp. Di bég lool ci teew bi ñu teew fi Aba. Di kontaan ci fekk gi ma fi fekk nag sama mag Mouhamed Niang, nga xamante ni ñun lii ñuy def moom waaw, moom moo nu ko initié.
Sama waa ji nga xam ne man ak moom dañuy xuloo rek.
Waaw, macha Allah.
Te sama xarit la.
Donc nag bu nu ñëwee fi ba dem te gërëmuñ ñun war a gërëm, day mel ni day des. Donc santaat nañ Serigne Saliou bu baax a baax, di gërëm bu baax El Hadj Abdoulaye Dia, di siyaar Ousseynou Kassé, di siyaar Cheikh Khadim Diagne, di siyaar madame Kane, direction douane, di ko ànd ak sama waa ji Baye Cheikh. Donc maa ngi siyaar sama yaay Fathiam, yàlla na dund ba fekke lépp. Sama papa fa mu ne, yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Maa ngi béggee ñëpp. Encore une fois Aba, sa waaja maa ngi la koy nuyul, Lamine Dia. Sonn na ci man, sonn na ci invitation yi, sonn na ci lu ne. Yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi jox rendez-vous nag 17 avril, Madinatu Salaam. Sëñ Saliou ci nag yi mu jënd, dugal na ko ci hôpitaux yi. Bernde hôpital boo dem, yóbbu nañ fa ay nag yu baree baree bari, ñoo ngay togg di ko jox jaam ñi, ay xeeti doom ak ay xeeti naan. Jublu ci sant Serigne Saliou. Donc guddi nag ñoo nga jëm Madinatu Salaam ca baas ba na ma fa
Foofu nga nekk noonu, foofu nga nekk noonu, ñun foofu la ñuy ñëw daaj si la fay fekk si, parce que tàmm nañ ni bu ñu demee foofu dañu fay gis ay xeetu dressage yu amul yu yéeme, gis lal table, gis ya nga xam ni xeetu xéwal yi nga xam ni fa lay nekk duñu fa fekk si. Awa Gaye, yaakaar naa ne loolu yaa am ko gën a maîtriser quand même.
Of course.